يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أزارا.
Ma ji njëkk ci weeru koor wi ñu nekk, tombeeg 6 fan ci 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fii ci jumaa yi Daarul Minan, ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbakke, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak ci taxawaayu Sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Mbakke al imam, ci njiital Sëriñ Cheikh Khadim Mbakke moom Sëriñ Muntaqa, feggoo ci ak Sëriñ Muntaqa Mbakke moom ma sëñ Maam Mor Pakala, ak comité scientifique bi nga xam ni Sëriñ Cheikh na moom Sëriñ Abdul Wadud mii moo ko jiite, ak mboolee membre yi académiyatu Minanil Baaxi Xadim lil ulumil islamiyya. Kilifa yu tedd yi, boroom xam-xam yi, gëstukat yi, jàngkat yi, ni ñu ko baaxoo weeru koor wu nekk ba liggéey bi sosoo ba léegi, noonu la sëriñ bi yeesalewaatee ndigal yi ci ñu yor liggéey bi, ñu wéyal ko te taxawe ko. Loolu moo waral bi koor gi jubsee ci baraxlu wi, ñu nos ay jotaay yoo xam ni dañ ci tànn ay tomb yoo xam ni des koy waxtaane. Loolu it moo jur ñu tànn tomb bi nga xam ni dafa am solo lool te yitteel yoon wi, muy tomb ad-dawaa'irul muridiya ad-dawr wa tatwirul matlub, baytu zakat wa dawaa'irul muridiya fil xaariji namuzajan. Tomb boobu bi ñu ko xalaatee càmbar ko, ñu jàpp mbokk mu am solo di gëstukat, ñu miin ko lool ci yoon wi, xam-xamam màcc ci wàllu charia islamiya, waaye ba tey li ñuy wax sociologie, muy ilmul ijtima, muy docteur Serigne Khadim Sylla. Di ci feggoo nag ak beneen gëstukat muy Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdul Wadud. Kon ñaar ñooñu ñooy seq waxtaan wi. Serigne Cheikhouna mooy modéré jotaay bi. Niki noonu it Serigne Cheikh di fésal ak cantam ci ñi mu seqal liggéeyu académie bi, ndax saa bu leen woo ñu wuy si, bépp liggéey bu mu gis ni it da koy jëmale kanam, bu ci waxtaanee ñoom ñu farlu ci ba mu sotti. Kon jotaay yi ñuy nos ak yi ñuy jokkoo muy jur ay njariñ ñeel askan wi, loolu it nee na mu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Jotaay yi ak liggéey bi lépp it ci ndigalul kilifa gu mag gi la, Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla fi yàgg te wér. Waaye ba ci jotaay bi lépp it yëg na ko te xam na ni muy tëddee. Kon sëñ Cheikh na xam naa damay bàyyi rek nga tàmbali liggéey bi, ànd ci ak docteur Serigne Khadim Sylla. Bismillah.
Wa salaamun ala ibaadihi alladina stafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ak ñi waxtaan wi di àgg ci ñoom fuñ mën di nekk. Ñu jiital kilifa yi, di leen siyaar ci weer bi, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla mu yombalal nu lim nu ci digal, defal nu itam lim nu ci dig, te fekk la waat nu koy yoon yu baree bari ci wér ak tal. Ni ko Sëriñ Muxtaar Sekk waxe léegi rek, waxtaan wi mooy jiitu ci waxtaan yi nu jàpp ren, te muy lu nu baaxoo def fii ay at yuy bëgg a yàgg fi mu ne. Nuy jëkke nag waxtaan wu jëm ci daayira yi, daayira yi ci yoonu murit, lii seen taxawaay ak fi ñu bëgg ñu àgg fa. Loolu ni ko sëñ Muxtaar waxe, waxtaan la wu yitteel murit gi, ndax daayira kenn muccu ci. Néew na ab murit bu bokkul ci daayira wala sax ci ay daayira sax. Kon.
Lu yitteel ñépp la. Nu tànn itam Sëriñ Xaadim Syll mi. Li tax nu tànn ko ci wàll gi it muy day lu ko yàgg yitteel, mu yàgg cee def ay gëstu. Gëstu yi mu def ci njàng mu kaweem ci la ko jëme, ci wàllu tukki bi taalibe yi tukki ci bitim réew ak daayira yi sosu ci yoonu murit ci biir réew mi ak ci bitim réew. Te loolu gëstuwu ci rek jamono ji muy gëstu ci université yi, waaye da ko wéyal ba nëgëni, ba nëgëni mi ngi wéy ci gëstu, bind ci téere di ko waxtaane, yàgg ko waxtaane loolu itam. Moo tax nu jàpp ne fooguñ ne am na ku ko gën a mën a waxtaane tomb bii. Kon xam naa ne Sëñ Xaadim dana waxtaan ak noonu ci loolu, xëy na du ëpp waxtu, bu ko defee li ci topp topp ci. Kon dana waxtaan ak noonu lu jëm ci taxawaayu daayira yi ak fi ñu bëgg ñu àgg fa. Du ñàkk mu sukkandiku ci yenn daayira yi yoo xam ne da ciy joxe misaal, wala mu ci gën a wone niñ bëggee ay coppiku yu ci am ba àgg foofu. Kon dañ koy daal jox rek Sëriñ Xaadim. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwat al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ulaika lahum azabun alim. Bu leen mel mukk ni ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon te ñu digalan leen lii ñu digal, ñu wan ko li ñu leen digal, ñu wan ko gannaaw, walbatiku teqali koo wuute ba loola jural leen la mu leen jural ci ay musiba. Loolu nag moo tax Seex al Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne daa ñëw ngir yeesalaat njàngalem lislaam yii, mu jàkkaarloo ak boromam subhaanahu ne ko: yaa rabbi ij'alil muridina ma'an fi xisnika alxasini waaye soos wa chamlaj ma. Ne ko maa ngi lay ñaan sunu borom subhaanahu nag, kon sama njabootu bopp gii ànd ak man muy taalibe murid yi, nga dugal leen ci sange soo xam ne kenn mbaa lenn lu leen fay fekk di leen gàllankoor ak di leen yàqal la ñuy def ak seeni doxin du am. Waaye la leen di yombalal loola nag te mooy fu ñu nekk fu nekk ñu ànd boole seen bopp mu nekk benn. Maa ngi ñaan nga dimbale ma ci loola wa cham laj ma. Ci biir loolu nag, loolu moo waral solo soosu nga xam ne mbooloo daf koo am. Moo tax ku Yàlla yónni ku nekk, pour nga mën a réussir sa mission, fokk mu boole la ak entourage ak mbooloo moo xam ne ñooy ànd ak yow gunge la ci biir liggéey bi. Ki Yàlla yónni ci noonu, ci hadiisu Ibnu Mas'ud bu Muslim andi, wax na ne: ma min nabiyin ba'asahu llahu fi ummatin qabli ila kaana lahu xawaariyuuna wa asxaabun yaxuduuna bi sunnatihi wa yaqtaduuna bi amrihi. Yonent bi nee na amul kenn ku Yàlla mas a yónni lu ma jiitu ci aw xeet, lu dul ba mu ko bëggee dimbale daf ko boole ak ay àndandoo yoo xam ne ñoo koy accompagner ci mission, tënku ci ay ndigalam, lu mu joxoñ rek ñu dog ko. Moo tax nag moom itam bi ko Yàlla naree dimbale, da ko wax ne ko danaa la dimbale ci ñaari anam yu dimbale yow Rasulullah pour nga réussir sa mission. Benn bi, maa koy defal sama bopp te duma ci dugal kenn, man rek ak yow la. Bu ñaareel bi nag mooy boole la ak tànnal la ci biir ñi nga xam ne bi nga wootee ñoo la wuy si, muy ci jullit yi, ma tànnal la ci ñu am pas-pas ak taxawaay bu mat sëkk, boole la ak ñoom ñu taxaw jàppale la ba foo nekk ñu nekk fa, loo nekk ñu ànd ci ak yow. Wala si ayyadaka bi nasrihi mooy bu njëkk ba, wa bil mu'minina mooy bu ñaareel bi. Ayyadaka bi nasrihi moom rek, waaye wa bil mu'minina kon moo wane na solo solo, ndax ayyadaka bi nasrihi war naa doy, waaye nag wa bil mu'minina am njàngale la. Moo tax foo tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd Abubakar Siddiq, tudd Omar ibn al-Khattab, Tudd Ali Ibnu Abi Talib, Usmaan Ibnu Affan, Arxam Ibnu Abi Arxam, Talhat Ibnu Ubayda, Talhat Ibnu Ubaydallah, Subayr Ibnu al-Awaam, et cetera. Loolu moo taxit Seexal Xadiim suñu jàmbaar ji wax boromam moom mi ñëw di yeesalaat njàngale moomu ne ko man nag rafaatale ma loolu ma itam. Loolu nga defalan Rasulullah yi mooy rafaatale ma ko, mooy boole ma ak ñoo xam ni ñu ànd ak man ci liggéey bii. Wa sayyil jamia li ansaara bi jaahi warut liyal amsaara. Loolu moo taxit Seexal Xadiim foo tuddee Sëriñ Tuubaa tudd góor Yàlla yi nga xam ne boo wootee ñoo ko njëkk a wuy si. Foo tuddee liggéey sëriñ bi tudd taxawaayu góor Yàlla yooyee. Loolu kon wan la solos mën a ànd. Waaye yëmut ci loolu, boo def wàccee ba ci njàngaleem sëriñ bi ci boppam, ba wàcc nag ci li gën a jege li ñuy waxtaanee, da ngay fekk ca lawaasimul asra, lawaasimul asra yi nga xam ni boo demee ci téereem bi nga xam ne moom laa wax ne am na ku ma ko njëkk a wax, muy sunu mag, muy docteur Khadim bu IFAN, mën nañ ko tudde dustuurul mutasawifiina wa dawil himam al aliya, muy uqal bukaaw. Ndax mbooleem yoon bi nga xam ne ci la góor Yàlla yi ak jaaran ba am cër bi ñu am ci Yàlla, taxawe woon ko ci seen pénc ak ñiñ seqal seen pénc ba am wàccuwaay ci ñoom, Seexal Xadim leeral na ko foofu. Boo demee nag daf caa wax nag lawaasimul asra, muy 15 yëf yoo xam ne dafa wax ne képp koo xam ne dangaa jóg jëm ci sa borom te bëgg a àgg fa nga bëgg a àgg, sottal la nga bëgg a sottal, faw 10 yëf yooyee nga def ko muy ab yóbbal. 10 yëf yooyee nag mu wax ca loo xam ne ci la daayira dugg, ci la association dugg, ci la mouvement dugg, ci la lépp dugg, mooy wa rufqatun, wa rufqatun. Mais baatu rufqa nag dafa nekk loo xam ne kenn ku ci nekk xasaba sa maqaama ak sa xaal la nga cay doxe. Bu dee góor Yàlla gii di Xaadimu Rasuul, moom bu ñuy wax rufqa, ay rufqaam yi ànd ak ñoom accompagner ko mooy gaa yi góor Yàlla yooyu ma tudd léegi. Waaye bu dee ñu ko fi wuuti sàmm ndono li ba ci suñ kilifa yi fi nekk, kenn koo dem ku ne am na rufqa. Mais rufqa mooy entourage ba ko wër di ay staffam ak entourage boo xam ne kenn ku nekk am na responsabilité bu mu la jox, am na lu mu la dénk ci biir liggéey nga saytul ko. Waaye bu dee ñun ñii nag, man ak sëñ Maxtaar ak ñun ñi, nun suñ rufqa mooy daayira, mooy liñ bëgg a sottal, ñu seet ñi nu bokkal pas-pas ak yéene ak yitte, ñu takk suñu bopp ci wenn say. Kon rufqa boobu nag Seexal Xadiim maanaa yëmut ci jox na ko, waaye daf ko wutal ay critères. Mu dee bu dee ab daayira la bu nu nekk, ñan ñooy, lan mooy critères yi nga xam ne moom la ñuy tànne, moom la ñuy nekk ci biir mbooloo mi pour war a doon mbooloom jullit mu mën a sottal dara. Mu ne wa rufqatun, mu ne wa hiya ixwaanun. Allahu akbar. Al uxuwa ci islaam nag, alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko leeral, muy critères yi war a dajal ci kii. Alquran dafa wax ne is kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaana. Ndaki wóote kon kat al ixwaan bi mafhumil islam mooy ñoo xam ne seeni xol day tàppoo nekk benn ba benn porox ndollu bu bus mën a jaareele dara luy indi ak noonoo du am ci seen biir. Seexul Xadiim nag ne rufqa boobu muy membre yooyu nekk ci lu mel ni daayira wala association, ixwaan la ñuy doon, ñoo xam ne seeni xol kon day tàppoo, ñu nekk benn ba fenn fu ak noonoo du mën a jaar seen diggante, du am ci seen biir. Kooku mooy critère bu njëkk bi. Waaye ba ca toppaat, lahum himamun, dañuy am itte ju kawe joo xam ne lépp loo xam ne mbooloo mu ànd di liggéeyal Yàlla ci ëttub islaam, mas nañ faa àgg ci seen borom, waaye mas nañ faa àgg ci defar seen pénc ak taxaw ci yittey ñañ bokkal pénc ma. Lu sama sa am ci ndam, ñoom ñii Seexal Xadiim nee na duñ ko dul jombale seen bopp.
Mooy dañuy am yitte joo xam ne dañuy xam ne bu yitte ji matee rek dara jombul, waruñoo jombale seen bopp dara. Loola kenn ci góor Yàlla yi Seexal Xadiim yi biñ ko koy laaj, muy Sëriñ Daaru Asan, ne ko waa léegi nag kon nun ku bëgg na am yitte, lu gën a gaaw ci nga misaal nu ko, ne ko nu ñuy def? Mu ne ko toolu Xaadimu Rasuul bii nu ànd ak moom, kenn ku nekk ci noonu tobbil ci boppam aw sas, sasu boppam, seet fa nga man ak na nga mën nga tobbil ci sa bopp saw sas. Waaye bu boobaa nag ma alwafaa it nga laxasaayu nag mooy critère ñetteel bi. Te mbooloo mi nga ànd muy daayira wala association, Seexal Xadiim dafa wax ne critère bu ñetteel bi mooy alwafaa u, mooy engagement yi nga jël ci biir mbooloo mi, tobbil sa bopp aw sas ci loo war a def, bu def ko jotee da ngay am jomi taxaw def ko, mooy alwafaa wal muufuuna bi ahdihim izaa ahadu. Bu mujj bi nag mu ne bi sidqin fil uxuwaati, ne ànd bi daa war a nekk àndu nawle ci ña ko seq, di waxante dëgg, di jëflante ci dëgg, bañ a wuru jante, bañ a warante. Kon Seexal Xadiim nii la ñu définir ab ànd. Waaye mu ne nag bu loolu àndee nag, comme ki Yàlla yónni ci nun dafa wax ne mbooloom jullit mu nekk bu ñu àndee ngir ànd ba mat sëkk nag, dañuy wut kilifa, dañuy am kilifa kuñ jiital ci seen bopp. Ba moo tax mu ne ab tukki sax bu ngeen ci nekkee di ñett nit te fi la mbooloo tàmbalee, fa amiru waaxidan minkum li yakuna amiral rihla. Kon nag Seexal Xadiim it wax ne kon léegi taxawal nañ ab daayira wala ab association ci critères yi mu wax, mu des nag leadership, mu delluwaat ca lawaasimul asr daal di minha dalilun. Allahu akbar, dalil ku leen di orienté, kilifa gu mat sëkk goo xam ne moo nekk seen jëwriñ jiite mbooloo moomu. Waaye dalil boobu it bàyyiwu ko nun de, dafa wax ay critères yi ci war a daje. Mu ne dil fu ka cheikhin dil futuhaati al fatu bil jam'i nag, wa ma adraka mal fatu bil jam'i. Muy kilifa googu jiite mbooloo mi, mboolem xeeti fatu yi nga xam ne jiite mbooloo daf koo laaj, da koy yor. Fatu bu njëkk ba mooy dafa war a am ubbeeku ci bépp xam-xam ak doxiin wu mbooloo ma laaj, moom la ñuy tuddee xibra wala expérience. Fat u ñaareel ba nag dafa war a am ubbeeku ci wàllu ay xalaatam, warut a nekk ku jëm ku am xelam tëju, moom la ñuy wax ouverture d'esprit. Waaye bu ñetteel ba nag mooy dafa war a ubbeeku ci wàllu dënnam. Mbooloo moo xam ne bokkuñu ay jikko, bokkuñu ay melokaan, bokkuñu ay tolluwaay, boo leen jiitoo te nekk koo xam ne yaatuwoo dënn ba xajoo ñëpp du sotti. Seexul Xadim ne kon da ngay am fat u ci sa dënn, ubbeeku ci sa dënn ba xajoo lépp, xajoo ñëpp, ba ngi ñenn yaag yeneen yañ cay dugg ci ay jafe-jafe yëpp, waaye ñu naqari deret ñaag ñu lewet ñaag ñëpp nga xajoo ñëpp. Kon loolu mooy nazariyaat bi nga xam ne moom la ñu dégg ci njàngam sëriñ bi ci ni mu nu andee ñu naa iya nazariya. Mu ñëw nag ci wàllu naa iya tatbixiya, ci wàllu mbooloo. Sëriñ bi moo ko njëkk a def. Sëriñ bi lu ne li tax mu neex a wax ci moom, dadul yam rek ci andil ñu ay nazariyaat, waaye dañu koy andil ci wàllu pratique. Xam ngeen ne bi mu sampee yoonam yi boo góor Yàlla yépp ba ñu wuy si ko, comme ci defar ba noppi daf laa yebal ci barab, jiital la, toftal mbooloo ci yow moo xam ne yaa ànd ak ñoom. Muy ba tey ci notion mbooloo rek ak solo si mbooloo am, nga xam ne ndigal lu muy joxe ca kilifa googee la koy jaarale, mu wàcce ko ci ñëpp, dajale ñëpp, ñuy fabandoo di tegandoo lépp lu ñuy def, lu ne mu def ay muy ay groupe. Foofu la ñuy fi tàmbalee. Bi mu nekkee ci loolu lépp di dox, sànce yeeg projet bu ñu am ci wàllu diine ak ci wàllu penc mi lépp rek dañuy seet kenn ku ci nekk rek, maanaa la nga ca war a jox ñu jox la ko, jëw nga wàcce ko ci mbooloo mi, ñu ànd defandoo na ko waa kër yonent bi doon defee. Bañ àgg nag ci mu wàcc ab liggéey, bàyyi fi nag ñi nga xam ne ñoo war a wuutu liggéey bi tam faggoon ci boromam ne liggéey bi bu mu laal suuf mukk, ni ko Seex Muhammadul Muntaxa di waxee: wa hab lanaa zurriyatan tudiimu al amala bil alifi walaam as-saali aya qadiim. Liggéey bi bu mu laal suuf, toujours na am ñu ko taawu ba du laal suuf. Zuriya yoo xam ne tayiba, dañuy sell ba set, Tujaddidu loolu dañuy aar lañ fi fekk ba du wàññi ko, du yàqu, waaye duñ ca yam kat. Tajtahidu, dañuy def ijtihaad lu jamono laaj ci lu ñu ci war a dolli, ñu dolli ko ci. Moo waral Cheikh Mouhamadoul Moustapha bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy xam na ne fekk na fi gox benn bu nekk ci goxi Sénégal ay jëwriñ yoo xam ne ñoo jiite ay njaboot yu takku yu aju ci ñoom, ñu nekk seenum naanukaay. Mu des nag jëwriñ ju fi nekkal nag naanukaay bu mag bi muy xilaafatul amma. Mu daal di jël nag initiative nag wutaat nag ay représentant ci ay jëwriñ ci gox bu nekk yoo xam ne ndigal lu ñëw ci moom lay wàcc. Waaye yëmut ca loola, mu initier loo xam ne nag mooy jeunesse su daayira, mooy toolu àllarba. Wax ne fenn fu ci nekk taalibe ya fa nekk nañ wutal Sëriñ Touba tool boo xam ne bu liggéey ca jotee mboolem góor ak jigéen, mag ak ndaw, luñ jàppan dañ koy bàyyi ñëw liggéey fa. Bu liggéey ba sottee, jëwriñ joojee ànd ak jëwriñ ya fa nekkal kilifa yi diine yi, ñu jël loola jébbal ko ki fi nekkal Sëriñ Touba, mu dugal ko ci liggéey bi, projet yi. Waaye toolu àllarba nag aman yeneen rôle yu am solo yu mu doon joué ci yooyu jamono. Moo di xam ngeen ne communication amutoon, moyen de communication yii am amutoon. Toolu àllarba moo taxawoon minbar boo xam ne tey jëwriñ ji buñ liggéeyee ba àggal mooy taxaw fàttali message su Seyxul Xadiim, ay ndigalam ak ay tereem ak ay soññeem, lépp lu yees luy ndigal lu bàyyi ko ci xalifa bi mu jox leen ko, sensibiliser leen, soññ leen ci projet yi nga xam ne moom lañ simbate jumaa ji jiitu woon ci yooyu jamono. Waaye bu noppee dafa am rôle social bu toolu àllarba doon joué, mooy bépp catastrophe wala xew wow jàmm wala wow ay aw ca tund wa, ni ki ko lakkale dëkk bu lakk, dañuy joxe bis ne dëkk sàngam kat dafa jommi, mboolem ku aj nekk ci tund wii tey taalibe nañ fa daje. Kuy dem, booy jigéen na nga yóbbaale lépp loo mën a yóbbaale ci ay yére yu jigéen, boo dee góor noona, ndax desewuñu dara ci ay yére. Waaye defaraat kër yi, kuy dem na yóbbaale jumtukaay, sayu bopp, sayu gattax, sayu selan, lépp loo mën a yóbbaale. Ñu yendu fa ba bari ñu faa jóge, kër ga yépp ñu defaraat ko ba mu àgg, ba kenn ku nekk la nga aman am ko, muy solidarité, muy structure bu am solo. Ña nekkan ci taax ya ñoom itam di def bisub àllarba benn bu nekk ñu yor mbuus topp marché yi, topp ci dajale ñoom itam seeni àllarba, yónnee ko xalif général, ñu dugal ko ci biir liggéey. Ba nag 1900 biñ àggee nag ba ci 1942 wala 43, ca la Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké nag amee ban ab xalaatu wax ci ak way juróom Cheikh Mamadou Moustapha ci kaw. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy kàngami yoon wi, di kilifa yoon wi, et ñu jéem a gën a nas seen bopp, taxawal daayira wala structure boo xam ne da leen di boole, ñu mën di daje di concerté wu ci li nga xam ne mooy liggéey yoon wi ak doxiinu yoon wi, di ci sottante ay xalaat. Bi Cheikh Moustapha waxtaanee ak ñun ko seqanan Cheikh Maodo Fadel, sëñ Mbàkke bu sa ñoom bañ rafetlu ko, ñu tënk lañ ca war a def, ca lañ taxawal première daayira bi am ci yoonu murid, muy diiwaanul muridina fii xidmati xayril mursalin. Cheikh Mouhamadul Moustapha jiitu, sëñ Fallu topp ci, sëñ Abdoulaye Abdoulahi. Waaye la ci gën a yéeme di tàmbalee ci kër Maam Mor Jaara ba ci kër sëñ Masamba, seeni xalifa ñoo ànd ak ñoom ci majlisul axlaa bi assisté ko. Ñu am première lëj na saqaafiya boo xam ne leen muhaafasa ala turaasi saqaafiyil murid yi, muy commission boo xam ne pour aar patrimoine culturel bu mouridisme. Kan nekk moo kan moo ñan ñoo nekk ca bopp ba? Sëñ Mbàkke Buso, sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Mouhamadou Dem ak sëriñ Bay Jaxate, sëriñ Moussa Ka ak yeneeni kilifa yoo xam ne tey ñoo nekk ca biir mbooloo moom ci ay boroomi xam-xam, sëriñ Maxtaar Bintaloo ak sëriñ Mat Jaw Pax. Ñu amaat beneen commission boo xam ne nag tey da ngay gis ne dañoo xaw a nekk sa en retard. Commission bi Cheikh Mouhamadoul Bachir jiite ci màggal gi, dañoo amoon commission boo xam ne moo doon saytu màggal Touba ca yooyu jamono, Cheikh Mouhamadoul Bachir jiite ko bu Xaadimu Rasuul. Nga xam ne lépp lu aju ci màggal gi ñoo ko yor, surtout ci programme culturel bi. Message bi sëñ Modou Moussa di bind ñoo koy saytu, sëñ Basiiru moo ko daan jottali.
Gannaaw bi ñu terale ko Sëñ Moodu Habib ma maam Thierno, nga xam ne lépp lu aju ci yoon wi ak bilan bi liggéey bi.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخادي من قبل أوزارا.